Leen ak jàmm, mbokki internet yu IYAT TV. Mën nañ ne nag moom mi di Cheikh Niass rek, directeur bu Walfadjri, jamono bi ñu toll nii nag mer la def ba futu, gannaaw nag bi ñu coupé li nga xam ne rek moom mooy seen signal, di xamle que ne kat fi mu toll nii moom yegg nañ te tamit sës nañ, daal di xamle que ne kat na leen leer na ñoom ñii di état, bépp mbir mu nga xam ne rek woote nañu ko, ñoom ñii dinañ ko boycotté. Amatul nag benn activité bu nga xam ne rek dañ koy doxal ci ndigalu état, ñoom ñi ñuy dem di ca participer wala sax ñu say wane seen kàddu. Mbir mi ni mel nag daal dina koy jibal gannaaw nag niki tey sax bi mu daal di dem rek foofale ca diwaanu Touba Mbacké pour nag daal di gisee ak xalif général des Mourides, fa seene dénoncé nag mbir mi nga xam ne rek moom moo daal di naqari sénégalais yu bare bare bari. Ànd sax ci délégation bi ki nga xam ne rek moom mooy ànd seeg ki nga xam ne rek moom mooy Hady Niass. Mën nañ ne nag ñu daal di leen di teertu teertu bu nga xam ne rek bu rafet a rafet la. Mbir mi ni mel nag mën nañ ne la ko waral du lenn lu dul nag waxtaanee tolluwaayu réew mi ci jamono bi ñu toll nii, nga xam ne nag dañoo gis ne kat dañoo salfaañi àq ak yelleefu doomu aadama yi. Li koy firndeel du lenn lu dul cagnotte bi nga xam ne rek commencé woon nañ ko ni ki démb pour nag jàppale personnel bu Walfadjri. Jamono bi ñu toll nii mën nañ ne ñu daal di dagg li nga xam ne rek moom mooy Walf foofule ca Wave, nekkat amatuñu autorisation droit pour nag di def participation di ko jaaral ci Wave pour dimbali si ñii di waa Walf. Mën nañ nag ci ay xibaar gannaaw bi ñu jotee ndawal Wave yi rek, ñoom liñ jot a xamle moom mooy que ne kat ñoom dañoo jot ndigal ci état ñu daal di couper nag mbir mi mel. Tax nag jamono bi ñu toll nii ñoom ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa Walfadjri amatuñu accès ci li nga xam ne moom mooy Wave boobee nga xam ne rek ndaw ñi ñu ngi si doon jaarale lii di seen participation. Di leen di jaajëfal, di leen di wax ngeen di wéy di abonné.